Ko di ko defaale ci turu influenceurs yi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi taxaw. Parce que sànq gis naa fi benn waay boo xam ne fii la ñëw, ñu dégg ko micro, mu mel ne moom entraîneur équipe nationale la, di classé nit ñi, ku ci nekk fi nga war a taxaw. Maanaam di wax ne Azoura daa war a dem ñu ba ñu indil ko ab tool mu dem di bay, Kayre dem yor camion, ku nekk mu wutal la fu mu toog, moom waxul boppam fu mu toog. Ma bëgg koo xamal ne ak kullu koo xam ne ab patriote nga di wax loolu, lim lay wax ne ñun am nañu liggéey, suñ borom def jox nañu ay xéewal. Koo xamante si nii yaa ngi sikki sàkka loolu ñuy wax, bu fekkee sa yaay nekkul ci ak buum, maanaam sëyatut, maanaam nekkul ci ak buum sëyatut, soo nu ko joxee ñu def ngan sa kër baay, di xëy suba di jox sa dépasse sa yaay weer, te dara du ci manqué, boole ko ak yoraale la. Dama bëgg ñu xam ne gaa yi fi taxaw nii, amul kenn koo xam ne da nga cee ñàkk jom, amul kenn koo xam ne tii président Ousmane Sonko daf laa fekk liggéeyoo nga nekk ab yaafuus. Koo fi gis nii dafa am ab liggéey di ko def. La preuve de depuis nguur gi taxaw ba léegi, fii ñi fi nekk nii ci ginnaaw, kenn du ci DG, kenn du ci ministre, kenn du ci PCA. Amul benn ministre wala ab DC boo xam ne jël nga kenn ci ñii ci sa cabinet. Te boobu ba léegi li ñuy def, ñi ngi continuer di ko def, continuer téléphone yi ñuy jënd, yu ñu yor yu cher la, yi gën a cher la ci téléphone yi, connexion yi gën a metti la ñu yor. Koo fi gis mu jóge feneen it, fa mu nekk da koo loué di ko fay. Ku mel noonu nag mënta nekk di defal loolu boppam. Bu ñu toogee ci caméra yi di classer nit ñi comme ku yor équipe nationale, kii demal ci axe bii di football, kii demal lii, kii dawalil camion, kii bayil. Ku ci nekk li nga préféré, yaa ko préféré pour def ko. En tout cas daal, bépp influenceur bi ñu mas a gis ci loo xamante si ni ay luubal la ak di dox ci loo xam ne lu ñàkk fayda la. Dama bëgg baat yooyu ñu bàyyi ko. Ku ci nekk la nga xam ne moom ngay liggéey, nga dem liggéeyi ko mu concerné la. Keneen kay toog, nga toog ba nga xaar ba mu ñëw ñaan la benn affaire bu jëm si ci moom, nga doog koo def. Man loolu laa gëm. Mais am na ci yoo xam ne yëfi jeeg la, du yëfi dara. Mooy gars yi nga xam ne danoo tàmm mar ba amatuñ luñ mar, defe na influenceur danoo continuer di mar. Parce que bu doon ay markat la, ñun duñ toog fii. Parce que Kayre ak Azoura, ñun ñoo leen soutenir, ñoo leen taxaw. Gars yi fii ñu ci bëree bëri ci leader yi ñemewuñoo taxaw sax wane seen féete. Ñii rek ñoo taxaw dëggal seen bopp. Kon damaa bëgg baat boobu ci boppam ñu jéem koo jël tege ko ne le. Beneen bi topp di wax ne ñi ngi soutenir Azoura, di soutenir Kayre 100%, di nekk ci seen ginnaaw. Li nga xam ne ñoo ko def, ñun ñoo ko bokk def. Li nga xam ne ñoo ko wax, ñun ñoo ko bokk wax. Amul ci lu ñuy likkale. Bari na ci ñoo xam ne dañoo rax suñu biir. Benn affaire rek lañ bëgg, mooy suñu téléphone yi ñu teg ko, bàyyi leen ak guerre bi. Loolu du mën a ne, loolu kenn du ko def. Dañuy yor suñu liggéey, dañuy yor téléphone yi, dañuy continuer di protéger projet bi, parce que projet bi ñun ñoo ko xeex ba mu yegg si, dañ cee bokk, duñ ko bàyyee kenn, duñ ko bàyyee kenn. Loolu damaa bëgg ñu xam ko, parce que kulunaa yi duñ jéemee jéem mu dëgër, parce que projet bi nag loolu la ci waaye mën a wax. Ginnaaw bu Sonko jàllee, ñun ñoo ci topp. Loolu mooy li Yàlla dogal. Ku ko bëgg mooy li am, ku ko bañ mooy li am. Am na ñoo xam ne nag neexu leen, mais lii mooy dogalu Yàlla. Te guerre bi dañ koy guerre ba mat sëkk, parce que Macky Sall bëccëgu ndara kam lañ ko dàq, mu daw génn Sénégal dem toog Maroc. Kon du ay doomam yoo xam ne daf leen a bàyyi fii ci Sénégal, ñoom lay jéem a jox ay ordre ñu di ko jëfee. Ci kaw ñin koy teg, nañu xam ne ñooñu nekkuñu ay ñuy ragal, nekkuñu ay ñu ay tiit. Dara soppeeku fi, fit wi daa gën a dëgër, xel mi daa gën a màcc, taxawaay bi daa gën a dëgër. Parce que projet bi dañ ne xeex bi day doog a tàmbali. Liñ doon weesu lépp yëpp ay échauffement la, xeex bi day doog a démarrer. Parce que li ñuy tante ak li ñu jéem lépp xam nañu ko, mooy naka la ñuy fexe ba ñu wan ginnaaw projet bi, bañ koo défendre ti. Saa bu ñu xëyee fu ñu mën a toog, danañu xool képp koo xam ne day yàq projet bi, danañu loo attaqué. Ak koo mën a doon, boo doon dugg ci ron lal, danañu attaqué. Dama ne bu fekkente ne attaqué waa APR moo ñuy indil ay problème, boo ñu dem bind ay plainte yu bëri, parce que du ñu leen bàyyi tant que ñi ngi dal ci kaw président Ousmane Sonko, ñuy dal ci seen kaw. Même président Ousmane Sonko bu xaajoon jëmm ji ñaar, jenn jëmm ji di dal ci kaw beneen jëmm ji, na daan dal ci beneen jëmm jëm xaaj. Voilà, dama bëgg loolu leer. Bu fekkee ni intimidation lañ ci jublu, na ñun xam ne loolu ça ne passera pas. Barke Alxuraanu Karim, li ñu taxawoon motivé ñu Ba léegi loolu noonu jàpp muy Sénégal, parce que le président Ousmane Sonko daf noo jaay jub, jubal, jubbanti, jaay ñu lu ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Ba léegi loolu la ñu nekk di aar, di wax procureur, di wax gendarmerie, di wax police, ne leen na ñi jar a traqué mooy ñi nga xamante si nii ñoo sàcc alali réew mi ba pare nekk ci mbedd yi di dox. Ñi jar a traqué mooy ñi nga xamante si nii ñooy ay nervi, ñu leen daan dàq, ñuy dugg ci permanence APR. Di lancer appel ministre de l'Intérieur ak ki nga xam ne moo yor wàllum yoon, mu tas APR immédiatement. Ñoom ci seen bopp waratuñoo toog ci kër googu di fa def conférence de presse, parce que damaa jàpp ne parti criminel la boo xamante si nii kenn waru ko bàyyi muy dox fii Sénégal. Lu xew ci Sénégal depuis 12 ans ba léegi ñooma, li ci xew ci un an yi ñu weesu lépp ñooma, seen loxo la. Te li ko waral mooy ak caay-caay ak mbon ak i ñaawteef yoo xam ne lamboo na noog moom ngir bañ Sénégal, ngir yoon wi nga xam ne président Ousmane Sonko teg na ko ci, mu nekk yoon woo xamante si nii Afrique gépp ñu ngi ndamoo le président Bassirou Diomaye Faye. Barki démb ci gamoo moo ci mujj bi mu demee, président yëpp a ngi fa. Bi mu waxee moom rek leen fa jóg tàcc ko, tatagal ko. Liggéey boobu la ñu bañ mu ñoŋ, mais liggéey boobu incha Allahu rabbi dina ñoŋ, parce que ñi koy protéger ngi fi. Ni nga dama bëgg, li ma bëgg a wax mu leer, mu ma mujje ko mooy lanu ñoroon bañ nekkoon ci ak président Ousmane Sonko ci opposition bi di xeex, tey lañ ci gën a taxaw, tey lañ ci gën a taxaw. Boo saagaa président Ousmane Sonko midi, midi 5 danañ génn saaga la, ak koo mën a doon, ku la mën a jur, noo mën a tudd, li jëntiwul loolu. Ndax le président Ousmane Sonko, Yàllaa nu ko yónnee nañu aar leen ko. Le président Ousmane Sonko waxul aar leen ma de, le président Ousmane Sonko waxul protéger leen ma, daa indi lu ñu doy, ñu gëm loolu, ñëw protéger ko. Loolu laa amoon li may wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Li ñu bëgg a laaj mooy ñenn.